Benn doomam bu rëy muy Gaston Mbengue, moom nag dafa ñàkk bakkanam, waaye xam naa dinañ ci dellusiwaat ci kanam. Laataa ñuy ñëwaat ci mbiram Gaston rek, ñu wax ci njiitu réew bu Sénégal mi demoon démb tukki nemmeeku ci gox bu ñu naan Mbour 4.
Mbour 4 la demoon fàtti. Loolu démb la, démb ci suba doon vérifier benn pàkk boo xamee ni daal nee nañu bari na problème lotissement ya fa am. Moom nag jël na ndogal ni dina jubbanti lënt lënt yooyu nga xamee ni la fa fekk, décidé tamit suspendre opération ci terrain Mbour 4 boobule. Dama leen di bàyyi ngeen déglu ko ci micro sunu naataango yu RTS.
La woo ne répartition bi te ñu ne la daanaka jege na 3000 hectares, maanaam 3000 hectares, nga xam ne ñu bare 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 ci am jafe-jafe dëkkuwaay ci biir Thiès ak ci yenn partie yenn fi jege Thiès, waroon nañ faa mën a dëkk ak yu bëri yoo xamante ne mën nañ ko def, war nañ ko def ci biir réew mi te ñu am problème mu suuf def ko. Ni ngeen ko gisee ak man, gis ngeen ne bu ñu xoolee ni ñu séddalee mbir mi, ñi fi nekkoon jiite ànd ceeg ak ñenn ñoo xamante ne borom alal lañu, ñoo ko pàccu. Ñii jël ay 10 hectares, ñii jël 1 hectare, ñii jël 3 hectares, ñii jël 5 hectares, ñii jël 30 hectares, ñii jël 50 hectares. Kenn koo xamante ne am na lu ëpp 200 hectares ci kenn benn doomu aadama, te dara mayu ko lu dul dafa jege nguur kese. Au même moment ñu jël daanaka lu 3 hectares lañ séddale ville de Thiès, maanaam 3 hectares mooy 120 parcelles yoo xamante ne moom la ville de Thiès joxe ay citoyens. Nga xool ci wet wa ñuy jox ay nit 100 hectares, 200 hectares, 300 hectares, wala 10 hectares sax, wala sax benn hectare, wala sax 40 parcelles pour kenn koo xamante ne xam na ne moom lay waxal ni.
Kon daal ñu seetlu ni am na ay jëfin yoo xamante ni teguwul ci yoon te askan wi ñoo ci loru. Loolu nag moo wundu décision bi nga xam ni njiitu réew mi jël na ko.
Voilà, moom njiitu réew mi fàtti ngeen doon dégg foofu ca Mbour 4 ci jafe-jafe yooyu nga xamee ni nemmeeku nañu ko fa ci wàllu lotissement.
Aywa, ñu wax itam ci leneen, mooy li ñu doon wax sànq, muy génn ko àddina Gaston Mbengue.
Gaston Mbengue génn àdduna, soxna Fati. Loolu nag démb la amoon ca clinique Bellevue. Gaston Mbengue nekk nit koo xamee ni ràññe woon nañ ko ci wàllub lamb, daanaka marqué histoire lamb. Dañu doon ko wooye sax Don King, en référence ak promoteur bu mag boobu nekk fële ca Amérique, Chérif Dia. Mu mel ni donc waa lamb Sénégal ñàkk na, rawatina waa làmb, ndaxte mbër yi, les nos lutteurs des temps modernes, wax dëgg fa Yàlla, Gaston Mbengue ku marqué seeni carrière la.
Parce que Gaston day ko xamante ni bu naan révolution làmb bokk na ci, parce que bi mu ñëwee dugg ci au début des années 90, exactement 92, gisoon nañ combat yi, cachet yi commencé di yéeg. Yaa ngi fàttaliku Mohamed Ndao Tyson, Tapha Gueye en 97, en présence même ki fi nekkoon première dame Elisabeth. Foofu la làmb ji commencé yeeg. Claf bi aussi, on l'a vu 2006, 2007, muy mbër yu bëri yi nga xamante ni fan yi ñoo Modou Lo yi di wax roi des arènes quand même, ci foofu lañ commencé di feeñ ci xeetu quoi claf yooyu. Muy taxawaay boo xamante ne taxawaay bu am solo la bu mu def ces 30 dernières années ci le sport bien de chez nous, comme on dit, muy wàllu làmb ji. Moom da koy fàttali te loolu aussi lu am solo la. Bi mu jógee fële di dëkkam di Louga Njaamur di ñëw Ndakaaru, nee na bi mu ñëw daanaka dërëm yorewu ko, ba Yàlla def tey mu nekk du rek promoteur de, mais un homme d'affaires doon yëngatu quand même ci business yu bëri. Gisoon nañ ko aussi même ci football bi, ASAC Ndiambour, muy club ba nga xamante mooy club bu Louga bi, même ba ci fédération bi demoon na ba yor seen mbiram marketing ak affaire communication. Mu mel ni kon fu nekk jaar na. Politique aussi la même chose, parce que buñ fàttali ni doomi socialiste la. Sa sœur kii de Aminata Mbengue Ndiaye, gis nga ko, nekk kilifa gu mag, ancienne maire bu Louga, ancienne ministre, nekk HCCT jiite ko. Moom aussi mu nekkoon koo xamante ni fële ca parti socialiste milité na fa, am fa taxawaay. Gis nga quand même grand parti bi Malick Gakou di ko doog créé, ils étaient ensemble. Gisoon nañ ko aussi même ak l'APR ak Macky Sall aussi ñu doon jàppalante. Donc mu xamante ne taxawaay daal amoon na ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, woyofal suuf si koom.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mortala Gaston nekkoon koo xamee ni tamit ku miinoon fii la, yàgg ñëw ci plateau bi, yàgg ak def ak ñun ay émission yu tàng sax. Chérif Dia xam na ci dara ak Babacar Fall. Mu nekkoon koo xamee ni wax dëgg fa Yàlla, ñuy wax mbër yi dinañu ko yëg, waaye tamit taskatu xibaar yi ñoom aussi amaloon na ak ñoom relation yu privilégiée.
Waaw, c'était un allié des médias parce que quand même li ñuy tuddee dans notre jargon un bon client.
Parce que Gaston bu ñëwee da lay wax lu bees, da lay wax également dafa am benn franc parler boo xam ni également médias yi loolu dañ ko bëgg. Koo xam ni voilà du nëpp nëppal li mu bëgg a wax, lu mu bëgg a wax da koy wax mu ci kanamu ñëpp. Te man loolu aussi bokk na ci liy assumer la responsabilité de quelqu'un. Da nekkoon na également ku généreux, parce que générosité boobu da ko doon feeñal ci dimbali yenn taskatu xibaar yi ñu am benn visibilité buy organiser des combats de lutte te du leen ci laaj dërëm. Te pour man loolu aussi également une participation volontaire la pour aider les médias, ak également publicité bi mu doon dugal te bu amee des grands combats. Grands combats yi da nga doon gis ay yenn journaux yi par exemple ñu def une page entière Gaston jënd ko. Te voilà, pour man loolu da doon participer, da doon dundal, parce que xam nga làmb ji parfois dañuy wax rek lutteurs yi ñoo ci gagné, mais indirectement ñiy gagné ci ñiy profité ci làmb dañoo bëri, jaaykatu beñe yi, jaaykatu radi yi, jaaykatu. Te loolu yëpp peut-être pour man day suqali suñu économie. Dañ koy sàggane parfois, mais loolu aussi day suqali nit ñi, nit ñi dañuy am ci lu nu jàpp. Te Gaston quand même joué na ci rôle bu rëy à travers les clafs rek nga xam ni ci la ñoom Modou Lo ak Balla Gaye feeñee. Loolu nekkoon na ay voilà, nekkoon na lu gën a jëmmal, je pense, la lutte sénégalaise. Te loolu je pense inscrire na ko en lettre de noblesse ci de son empreinte, Gaston Mbengue.
Voilà, Gaston Mbengue kon levée du corps bi nañ ko amal tey jii su
Émission bi il l'a fait mooy archive yi ñëwoon donc.
Waaw, bi mooy bu mujjëm Info Matin, je pense.
Info Matin.
Si comme ni ñu ko waxee rek, levée du corps.
Ñu koy jàlle sëñ Malick aussi, gisoon nañ Malick Thiandoum.
Jege woon na ko.
Jege woon na ko trop, macha Allah.
Voilà, kon fàttali levée du corps bi ci kanam lay doon su 11h jotee fële ca hôpital principal bu Ndakaaru, laata ñu koy jébbal boromam ca armeel yu Yoff.
Aywa, ñu wéyal xibaar yi kon wax ci remise cahier de doléance njiitu réew bu Sénégal. Démb nag da gisee na ak centrale syndicale yi ca palais de la République.
Waaw, mu doon gulet njiitu réew mi di recevoir cahier de doléance foofu ca palais de la République. Mu dalal liggéeykat yi, ñu wax ko seeni doléance. Moom tamit mu digle dina ci def kéemtalaay kàttanam ngir saafara ko. Dañ ci teewlu moom njiitu réew mi, dañ koy teewlu ci micro Aminata Mbare Sow.
Woon keroog dinañ ko continuer incha Allah ak ñeneen ñi nga xamante ne teewuñu fa woon. Maa ngi ci doon waxtaan ak premier ministre pour ñuy xool naka la ñuy toogaatee gën a yaatal pour li nga xamante ne moom la travailleurs yi di woowee passif social ak li nga xamante ne moo nekk seen projection de revendication te muy yoon, ndax ñun ñi ay syndicalistes lañu, xam nañu bu ngeen waxee fan ngeen di waxee ak lan moo tax ngeen di wax. Xëy na bu ñu waxtaanee dinañ mën a tënk dara loo xamante ne ñun ñëpp dañ ci jubboo pour gën a dalal. Ngeen may ñu tuuti diir rek te nattuñu ci lu ñuy doxalee, ngeen xool ba xam fu ñuy mujjee ak yéen, te am naa njortu gu rafet ne lépp dina baax incha Allah.
Fële ca Thiès foofu tamit amal nañ fa célébration fête du travail 1er mai. Liggéeykat yu bari nag amal dox ñaxtu jubali ca gouvernance bu Thiès, fi nga xamee ne bàyyi nañ fa seeni cahier de doléance. Ci ñooñu nag bokk na ci liggéeykat Autoroute du Sénégal, fësal fa seeni jafe-jafe ñi nga xamee ne ñi ngi koy jànkonteel. Lu ci ëpp bokk na ci surcharge de travail, surcharge d'heures yi nga xamee ni ñu ngi koy teg seeni ndodd te fayuñu leen ko. Fële ca Kaolack tamit lu ni mel lañu nemmeeku démb. Liggéeykat yi ñoom ñëpp manko nañu ngir célébrer fête du travail boobu. Nee nañu nag am na yu bari yoo xamee ni ña ngi koy ñaxtu ci seeni liggéey, bokk na ci ponction de salaire yi nga xamee ni ñu ngi faral di jànkanteeg moom, surtout ñi nga xamee ni ñooy liggéey ci collectivité locales yi ak territoriales yi, ak mauvaise condition de travail. Jeexale ko ci combat bi nga xam ne moom moo amoon démb fële ca arène nationale ci diggante Bombardier ak Franc. Mbër bërikat wala mbër mbuur bi nag dañu ko daan jël bu leer te gaaw sax, ndaxte daanaka 22 secondes la ñu bëre, Franc daaneel ko. Ñu bari nag naan bi est-ce que du li ñuy wax la défaite de trop Bu B52 nga xamee ni yàggul rek lañu ko daanoon ci làmb ji, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. Kon xibaar yi buur na ëllëg incha Allah ci dernier numéro de la semaine dina dellu siwaat incha Allah. Léegi léegi ñu dem fekk Chérif ci yenn kaay ak la ñu xëyee.